Waa imaam.
Naam.
Dañoo jéggoon waaye sàmm jikko yi daan ne ñun nañ dem si leneen, ñun affaire góor jigéen nañ doon xeex. Ginnaaw woote nañ projet de loi bi, ñun ñu ngi si leneen ñun.
Waaw.
Ñun ñu ngi suñu yitte.
Dëgg la de.
Ñu ne ah waa ensemble jikko yi ñu ne ñu ngi seen yitte, ñii ngi seen daara yi taxawal daara, ñii ngi say jàngale ma.
Waaw.
Ñu jékki-jékki rek gis ngeen taxaw seeni bolok dajaloo naan.
Duñ ko nangu.
Naan lii dañuy jóg te dinañ taxaw, dinañ xeex, duñ ko yéen xeex bàyyi wuñ ko woon. Yéen waxu leen woon bàyyi ngeen xeex.
Waaw Assane, ñii de
lan ngeen xewle ba génnaat?
Xanaa dañoo bëgg a tas suñu yaakaar rek. Ndax ñun dañ jàppoon ne li gënoon a rëy ci li ñu waroon a def mooy ñu fexe ba am loi boo xam ne mbirum góor jigéen, société bi dootu ko régleel boppam. Sàmm jikko yi dootu ko régler. Justice moo koy régler.
Justice.
Loolu dañ jàppoon ne mooy li ëpp solo, ndax justice xam lu muy tekki dëgg-dëgg? Mooy maandu.
Mooy maandu.
Mooy maandu. Léegi ñu jàpp ne foofa nag, bis bu ñu demee bu yóbbu mbir mi jox ko ñi gën a maandu ci dëkk bi, ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñii moom ñëpp nangul nañ leen seenu maandu te su boobaa wàcc nañu.
Waaw.
Te Assane, loolu Yàlla def na ko. Waxoon naa ko fii, ki nekkoon brigade bu Kër Massar, bi ñu fa demee, gars yi jàppoon góor jigéen yooyu doon takkante foofu ay vers 2019, 2018, 2019. Bi ñu fa demee day wax ne ñii ma téye fii dama leen di bàyyiwaat ñu dem seen yoon, ndax benn loi mayu ma ma téye leen.
Oh.
Su ngeen bëggee ma di leen jàpp ñuy téye fii, da ngeen di dem assemblée, ngeen waxtaan ak député yi, ñu utal ma loi bu leen mën a jàpp, defal ma ko ci sama téere bi. Loolu def nañ ko, alhamdulilah rabbil alamina. Waaw Assane, léegi nag loolu ginnaaw bi ñu ko defee, sénégalais yëpp di ko rafetlu, di sant procureur Dicko, di sant gendarmerie Kër Massar ci taxawaay bi ñu am, di démanteler ay réseau, di jàpp ay ponkal, ñëpp kontaan ci. Waaw Assane, ñu xëy rek ñu ne ñu ngi leen di bàyyi, amul benn explication. Loolu dafa teey xel, parce que lin ñu waxoon ci ay charge ni mu toll ak niñ doon wàllantee feebar bi ba ñëpp tiit, maanaam amoo ci dara lu dul xëy rek ñu ne bàyyi nañ leen. Bàyyi nañ ci 28. Ñi ci des, charge yi ñu leen tegoon ne dañuy wàllante dindi nañ ko.
Dindi nañ ko kay, waaw.
Parce que loolu dafa jaxasoo. Loolu jaroon na procureur def conférence de presse.
Def na léegi naa Si siiru daal ne bu ñu leen bàyyi, ndax man li ma liggéeyoon wër na ma ni wër ta mën a demee nii.
Alerté. Waaw, moo tax appelam boobu nag ñun dañ cee kontaan lool, di ko appuyer, parce que jàpp naa ne man du ma wax ne li ñu doon dégg ci presse bi yëpp dëgg la de. Waaye li am solo mooy waroon nañu waajal lu mel nii bu jublisee procureur def point de presse. Yow fii def nañ ci émission ma ak yow.
Waaw.
Ñu wax ne procureur waroon na génn ca bàyyi yu njëkk ya de. Ay ñoom Biige Njaay la xaw ma.
Waaw kay.
Biram Biige.
Waaw.
Ca lañ tàmbali woon na procureur dafa waroon def point de presse, wax ñin téye lu tax ñu téye leen, ñin bàyyi lu tax ñu bàyyi leen ba léegi. Ndax loolu def nañ ko fi ba tàyyi. Mais malheureusement loolu amul woon. Gis nga ko tey mi ngi nii ñu bàyyi ci 28, 70 xaw ma 71 yi des. Nee nañ charge yi jëmoon ci wàllu wàllante.
Ñoom ne amuñu preuve ni ñoom ñoo ngi ko doon wàllante.
Mais Assane, loolu boo ko dindee lu ciy des?
Dara. Taxaw Ñu baleen ñu dem.
Acte contre nature. Acte contre nature mënoo cee jàpp nit.
Te acte contre nature boobu loi bi ñëwagul.
Ñëwagul.
Kon bàyyi nañ leen daal kon.
Ba pare fekkoo leen ñu koy def.
Fekkoo leen ñu koy defee, tegoo si bët.
Acte contre nature commis en public la loi bi waxoon. Koo xam ne da koo def fàng, kooku la ñuy jàpp.
Te ñee moom defuñu ko fàng.
Defoo ko fàng, da nga ko woo téléphone muy liggéey, nga ne ko kaay, mu ñëw, nga ne ko toogal fii. Loolu mënoo ko jiitee. C'est-à-dire kon lii boo gisee lii di dem, da ngay tiit ne lii mooy buntu ñëpp lañ nar a bàyyi ñu dem. Léegi nag problème bi ñu am, xam nga mooy banam? Ñaari feebar yin ñu déclaré ne moom lañ am. Feebar bi ci njëkk mooy feebaru góor jigéen bi ñu am. Ñoom ñëpp wax ne diw da daan sëy ak diw, diw mooy faru diw, diw ak diw. Loolu ñoom ñoo ko confirmé ba ñu dégg ko benn. Loolu feebar la. Ñaareelu feebar bi mooy sida bi. Léegi nag ñaar yooyu yëpp bu fekkee ñi ngi ko yore ba pare, ñu bàyyi leen ñu war a génnaat dugg ci biir askan wi, ñun fu ñu jëm ak ñoom di influencer nit ñi? Te ñi ci ëpp dañoo yorub xaalis, nekkoon ci ay média, ñenn ñi nekkoon ci liggéey yu baax, am lu ñu mën a convaincre nit. Moo tax ñun ñu jàpp ni lii leerul. Ñun waxul bu ñu bàyyi kenn de, mais dañ ne nañ fexe ba ñi def nañ leen teg liñ leen war a teg. Su dee amuñu preuve yu doy, yaa xayti Assane, ñin fi jàppoon ci wàllu xaalis, mais procureur yi dañoo dajaloo def conférence de presse wax liñ gis yëpp. Loolu ci dossier góor jigéen bii la gënoon a jekk. Dañ waroon génn wax nit ñi lan moo tax ñu bàyyi ñi, lii la ak lii ak lii. Ñii ñu téye, lii moo tax ñu téye leen. Charge bi ñu teggi ci wàllu xawma wàllante, lii moo tax ñu teggi ko. Sinon dañuy jàpp ne Fi gaa yi daan jaar fa la ñuy jaar. Mooy réew mi yàgg nañ fay jàpp góor jigéen, mais day am ay négociation ci ginnaaw jàpp ko loo xam ne benn Sénégalais du xam lan la. Da ngay xëy rek dégg ñu ne ña nga bitim réew, bàyyi nañ leen ñu dem. Mais Assane, loolu musiba la. Loolu bu ñu ko defee mooy loi bi kon lan lañ ci doon voté? Su boobaa dootu ko jarati. Et encore leneen loo entamé, xam nga ñun ñu ngi doon bëgg a entamé jaay sa bopp gi. Loi jaay sa bopp dañ bëggoon ñu di ko tere ci réew mi. Mais yow lii boo ko fi bàyyee di uti jaay sa bopp, yow foo jëm? Fi mu ne nii lii dañ ko war a lijjanti. Waaw, man dama jàpp ne ñii ñu jàpp mënuñ leen a bàyyi nii ñu dem ñoom ñëpp.
Maanaam yow, yéen waa sàmm jukki yi, bu ngeen xëyoon tey ñu dégg ñu ne ah, ñañ jàppoon di yóbbu leen instruction, 6 mois yi mat na, tribunal wóolu nañ leen di leen di àtte, ku bëgg na nga dem, ku bëggul na nga toog. At nañ leen, taxaw nañ. Tribunal nee na leen liñ leen di tuumaal yéen a ko def. Daan nañ leen 6 mois te 6 mois yi tëdd ngeen ko, man ngeen a ñibbi. Wala ñu ne tribunal nee na leen lii ngeen di tuumaal kat defu leen ko. Tribunal bàyyi na leen. Yéen daal loolu ngeen bëggoon, mais daal Procureur moom nee na jàpp na, saytu na ba xam ne ñii ñoo def.
loolu mooy yoon.
Mu yóbbu ñu dugal sa kaso ba, ñu xëy xëy ñu génnewaat leen sa kaso ba ñu dem te demuñu tribunal. Loolu daal xaw na leen a jaaxal.
Nañ leen yóbbu procès lañ soxla.
Waaw.
Gis nga bu ñu leen yóbboo procès, yow mën ngaa ñëw, man ma ñëw, keneen ñëw. Gis nga bu ñu toogee di leen déglu, Ku ci ne ci dëgg di nga xam, ku newul ci dëgg di nga xam.
danañ xam.
Am na ñoo xam ne procès boobu lañ bañ ñu yegg fa.
Waaw.
Procès dañ fa war a yegg, te man damay ñaan sénégalais yi bu ñu yeggee procès, képp ku ko mën a seetaani demal nga seetaani ko.
Te dogguma la, am na ku ne ma buñ demut procès, bañ bàyyi leen, koo si taseel comme Birame Biége mii mi ngi wër télé yi.
Waaw.
Kay koo si taseel ni xoolal góor jigéen bi moom, bu ko xelmetee rek.
Waaw, Loolu werante parce
bu la yóbboo yow da ngay dañ lay tëj kaso. ndax moom yoon daanu ko si. Ndax bu si yoon daanu boo ko waxee rek yow la ñuy tëj kaso, diffamation la. Bu fekkee nag daan nañ leen si, ku leen gis da nga xam ne ñoom la ñi muñ la si yóbbu si yoon.
Waaw oui.
Birame Biége, télé yi muy wër nii di sorti dëggal boppam. Di ñu naan ko ba affaire bett na bettu ma, ndax xam naa ne loolu du dëgg. Seetal boppam ba mu set bi ci ak ñeneen ñi war a génnaat war a def discours. Kon maa mel ne ni mbir mi boo ko jàngatee da nga naan tooñ la woon.
Ah waaw, mais lu tax waxu ko woon ci njëlbéen ga? Man Assane, ñii bi ñu leen di door a tuumaal, man dama soxla woon ñoom ñu weddi. Xam nga moom nekkul woon ci kaso bi.
Waaw.
Ñi ci kaso bi sax d'accord, mais moom naka jekk mi ngi woon ci biti. Mais buñ na capp tuuma ji ne liñ ma wax amul, au moins nit ñi di balancer. Lii bu amee du bett kenn, mais ñu wax la ko nga ne pat.
Bañ seetal.
Nga dem ñu génne la, may la liberté provisoire, xaw ma takkal la lam, nga génne defoo benn sortie, noppi ci ba affaire bii xew, après nga door a génnaat. Mais Assane, loolu day tey xel yi. Buñ ne la capp tuuma, teggil ci saa si. Wolof nee na weddi du ragal, dindi tuuma la. Waaye nag heure bii moom, wax fa dëgg Yàlla, bu ko neexee, ah, na wër plateau yëpp na liñ ma tuumaal du dëgg. Man nag du ma wax liñ ko tuumaal dëgg la, mais weddi bi waroon naa gën a teel.
Waaw, keroog maa ngi déglu Pape Ndiaye mu ni Pape Cheikh moom naka jekk dafa mas a weddi liñ koy tuumaal. Kon kooku moom bu génneet mën naa continuer def ay émission am, ndax nee na naka jekk dafa mas a weddi ni liñ koy tuumaal defu ko.
Ah bon?
Waaw, Pape Ndiaye dégg naa.
Man de loolu dégguma ko woon.
Ah, wax na ko de, nee na Pape Cheikh moom dafa mas a weddi.
Man kay li ma doon dégg mooy ñoom dañuy tudd sax naan ak diw sàngam, ñu ubbi sa téléphone nga ne ak diw sàngam, ñu woo leen.
Waaw, nee nag dafa mas a weddi. Léegi nag ku mas a weddi kon tey bu génnee ñu ne ah seetal nañ ko, day continuer def ay émission.
Waaw, léegi Assane, ñooñu di def révélation yi noonu, ñoom Pape, ñoom xanaa yëguñu woon ne ñi ngi waaj a bàyyi ñi.
Waaw, loolu mu yë dañu woon après Tabaski dinañ jàpp ay ponkal.
Voilà, ñoom jàpp yi la ñuy yëg, bàyyi gii nan lañ def ba xamuñu ko woon? Fu ñu mën a bàyyee 28 personnes yu ñu war a bàyyi, yow nga nekk ab investigateur di wëri xibaar, amoo ci benn xibaar, mais yaa ngi am xibaaru kenn ku ñu war a jàpp, 28 yu ñu war a bàyyi réer la.
Waaw, doy na waar de.
Gars yi xamuñ dara ci li ñuy wax, Assane.
Dossier bu ñu Charge yi ñu war koo tegg yëgoo ko.
dañ laa ëpp fi dong. Yëgoo.
Yow di xool di dolli rek te fii ñi pare nañ ci dossier bi.
Charge yi ñuy tegaate yaa ngi koy yëg, waaye yi ñuy teggi mënoo koo yëg. Moo lay won ne dañoo am fit di wax rek, waaye.
Mais ku demee ni Clédor de moom nee na avocat bu mag wax na ne ko defar nañ seeni passeport ba pare ñoom Pape Cheikh.
Bon, génn gi de moom du ma bett, génn réew mi du ma bett, ndax ñu bëri ci ñoom duñ fi xaj.
Mais ñoom li ñu génn réew mi day ginnaaw li ñu leen doon tuumaal amuñu defuñu. Lu ñu leen di génne duñ toog ci ñun.
Assane, ñaari kaso fi ne de, même bu la kaso yi bàyyi nit ñi seen bopp, buñ la bàyyiwul loolu kaso la. Koo jub muy moytu, koo woo téléphone mu def ni xool.
Nga pelante ko.
Ah.
Nga pelante ko.
Di Assane, sa téléphone yaa ko moom, ku la woo wuyu woo ko kay. Kan ni diw nga ne ko baax.
Ngay def maa yaakaari góor jigéen pelante ko.
Yaakaar rek, yaakaar moom kenn du la ci tëj moom. Moom kay tant que waxoo ko ko ne ko ab góor jigéen nga moom mun la cee sonal.
Mun laa sonal fekk
Mais sañ ngaa téye say relation ak moom. Xam ne kii aw ma benn preuve nag, waaye nag man danaa xam fu ma yem. Loolu ku ne sañ na ko. Léegi nag boo demee ba nit ñi ku nekk di xam fu muy yem ci yow, da nga naan man fii xajatuma fi, xaaral ma génn.
Imaam, bu fekkee dañuy waxtaan ak xel, suñu xel, est-ce que am na loo xam ne du tooñ?
Waaw.
Nit ku tëdd këram, nekk ak njabootam, nekk ak fameem, nga xëy fëgg ko, jàpp ko, dóor ko ci kaso bi, ne ko da ngaa sàcc alalu askan wi.
Dëgg.
Kilifa yi nekk ak njabootam, nga ne ko da ngaa sàcc alalu askan wi, dugal ci kaso bi bañ fees dell. Kilifa toog ak njabootam di naan kafeem, nga ñëw jàpp ko ne ko góor jigéen nga, dugal ci kaso bi.
Dëgg.
Fameem jaaxle, ay jabaram jaaxle, ay doomam jaaxle, ay doomam buñ génn di fubal sax ñaan baayam góor jigéen la. Ñee buñ génn ñaan leen sa baay sàcc la, moo sàcc alalu askan wi. Maam famille yëpp ñëpp triste, nga xëy ni leen ay la yéen bàyyi nañ leen. Est-ce que loolu du tooñ?
Tooñ gu rëy, tooñ ñaari yoon sax, tooñ ak yàq der.
Waaw, loolu moom.
Tooñ ak yàq der, parce que yàq der gi mooy siiwal nga ci àddina yëpp ne kii ab sàcc la. Kii ab góor jigéen la, xëy na deful dara. Tooñ la.
Dëgg Yàlla de ah.
Benn da nga ko war a dàmp fii. Di nga ko layoog moom ci kanamu Yàlla. Léegi nag mu des bu dee li nga wax am na wala amul, Yàlla rek a xam. Waaye bi nga xamee ne li nga wax li amul, wala lii ma wax am na, mais insister. Bul fenloo nit ñi.
Demal si, demal àtte ji.
Ah, bul fenloo nit ñi, yaa ne am na.
Bu ñu àtte jee nag, bu ñu ko bàyyee, ñoo xam ne ñoom
ñoo xam ne bàyyi nañ. Waaw, mais nii ñu koy defee, Assane, justice su Sénégal moom, Yàlla seede ne ci tooñ la dëkk. Man ma wax la ko.
Wax dëgg Yàlla, lii day doy na.
Ñoo dàq tuumaal as gor, te buñ la tuumaalee dañ koy tas ci àddina bi.
Kay day windeelu lool.
Te buñ lay bàyyi dañuy xëy rek ne la demal.
Nga yollee ko.
Kenn du yëg nga yollee ko, yow it waaxu jël sa, ah, parce que kaso dafa metti. Doo fa nekk di revendiquer naan waa niñ ma def, yow da nga naan ngéej a mucc, ndax kaso dafa metti. En tout cas balañ faa dugal nit, lu leer ka fa war a dugal. Su fa xasee dugg, nañ taxaw tribunal ñu àtte leen. Buñ leen bàyyee, ñu xam ne bàyyi nañ leen, parce que tribunal moom nit ñi dañuy ñëw toog di déglu. Ku ci wax lu yenu maanaa xam nañ ko, même bu dee yow yaay àttekat bi, décision bu mujj bi yaa koy jël, mais suñ xel yi moomuñu ko. Li waa ji waxoon, wax ci benn dossier ba xaawa sonn, mu ne ko yow jàngoo droit da ngay noppi, mu ne ko jànguma droit, dëgg laa xam. Jànguma droit mais xam naa dëgg. Nee na ko wax nga dëgg, parce que droit ak dëgg du benn. Règle yi bokkul ak kii fekkee dëgg gi xam ne lii la mu wax.
Léegi yéen waa Sàmm Jikko Yi, lan ngeen si nar? Ndax gaa yi am na ñu naan élection yaa ngi jub siwaat, waa Sàmm Jikko Yi génnaat nañ.
Ah.
Élection yee jàll noonu ngeen def ba jox Sonko majorité.
Ay way.
Waaw, naan ko woteel Macky Sall, woteel nga góor jigéen. Ba kenn woteelu ko. Bii di ñëwaat nag génnaat ngeen, ndax di ngeen a parewaat pour waxaat ci wala da ngeen di bàyyi?
Déedéet, déedéet, loolu yàqkat moo koy wax. Sonko moom li ko jox majorité ginnaaw Yàlla mooy moom ak ay ànd ndooram ak dem laaj baatu askan wi ñu jox ko ko. Waaye Sonko bu wóolu woon Ànd Sàmm Jikko Yi kese, gaw ma ne Ziguinchor sax mën na koo gañ, fooguma ko. Waaye nag ab politicien la buy politique, ànd ki ànd ndooram dem ci askan wi ñu jox ko baatam. Xoolal montant ñi ngi koy wax, Ànd Sàmm Jikko Yi musul wax na ku votel Benno Bokk Yaakaar votel nga góor jigéen ñi, musul am.
Ah, musu leen ko wax.
Ah déet.
Kon
Ànd Sàmm Jikko Yi, waaw, mais xam nga nit ñi yàq der lañ mën. Assane, dafa am ñoo xam ne dañoo mere Sàmm Jikko Yi parce que dañ jàpp ni dossier bii ñu yëkkati arrangé wu leen. Waaw, mais Assane, ñun dossier bi yëkkati woon nañ ko temps wu Macky Sall, mais yëkkati nañ ko temps wu Sonko Diomaye. Bi fi Sonko di nekk premier ministre, ñaata point de presse, ñaata rassemblement, ñaata yoon lañ ko yëkkati fii def ko.
Naan moo ko waxoon bay def ab teg sam di ko teg.
Di teg ay waxam sax di ko tiiñal. Waa léegi nag nit ñi lan lañ bëgg? Te booba jamono ñoom ñoo ñu wax ne ñu indi leen ko, ñu ñëw indi loi bi ñu voté ko. C'est-à-dire ñun foofu lañ ci mën a am. Léegi nag am na ay politiciens yu doon politiser dossier bi temps wu Macky Sall, faroon ci waa Pastef wala Yewwi Askan Wi mu gën a yaatu, ni ñii ñooy dooleel góor jigéen ñi parce que ñoo rejeté loi bi. Loolu dëgg la. Mais biñ ko yëkkatee temps wu Ousmane Sonko, mais am na ay politiciens yu ko doon politiser, taxaw fii naan Ousmane Sonko mooy dooleel góor jigéen ñi, dootu ci waxati.
Waaw, dootu ci waxati, waaw.
Mais ñun, est-ce que booba tax na ñun ñu wax ko? Ñun dañ leen seetaan rek. Ñu naan Ousmane Sonko dootu leen ko déggati mu wax ci góor jigéen, ndax day dooleel góor jigéen. Mais ñi ko doon wax du waa Sàmm Jikko Yi, ay politiciens yu nekkoon ay adversaire am ñoo ko doon wax. C'est-à-dire foog nit ñi ràññee ñi nga xam ne mën nañoo jël combat bi utiliser ko politiquement di ko def, te ñooñu loolu kenn mënu leen koo tere, seen affaire la. Heure bii bu amee ñu ko jëlaat contre Diomaye tamit, wax dëgg Yàlla ñun mënuñ leen ko tere de. Ah, ala kulli haal mënuñ leen ko tere, mais ñun buñ ciy wax danañ xam fuñ ciy yem.
Waaw.
Waaw, danañ xam fuñ ciy yem.
Ndax affaire yi fi mu toll nii amul ay conséquences ci président bi fi ne muy waa Kiirlaay? Ndax tey jii bu fekkee bàyyi nañ góor jigéen ñi, gars yi mën nañ koo campagne fii ba 2019, mën nañ koo campagne. Te fekkee bàyyi wuñ leen it, mën naa am yeneen problème. Bu dee li ñuy wax dëgg la, ñu ngi naan ñu biñ ñu lebalee ak ñu bàyyee bii benn la. Lebal nañ ñu fan yi, macha Allah. Nañ ko tasaare nag ndax dëkk bi mën a nooy, ndax nit ñee ngi ci stress. Sonn nañ trop. Lebal nañu xaalis, am na lim buñ ñu lebal, bàyyi nañ 20. Léegi nag ndax
Buñ ñu lebalaatee mbaa du yeggale li ci des.
En tout cas ñu bañoon a lënkale lebal beeg génn gi daal.
Waaw, gars yi, xam nga ay gars yi ay yàqkat lañ quoi. Mais est-ce que tey jii bu fekkoon Yàlla dogal na moom bàyyi mu bàyyi leen nii.
Waaw.
Si ay élection ñëw ba gars yi duñ ko campagne naan gis ngeen bu ngeen leen wateet góor jigéen ñi dañu ba duñ ko
Waaw, man moom jàpp naa ne lii ñu def nii baaxul ci Jomaay.
Baaxul fii ñu ko baaxee.
Baaxul ci Jomaay, ndax liñ ciy gis rek mooy ñaar lañ ciy gis. Nit ñi danañ gis ne Ousmane Sonko dafa génn ci gouvernement bi rek.
Ñu bàyyi leen.
Dossier góor jigéen ñi taxaw.
Sàcc yi ñu bàyyi leen.
Yemu ci ñu bàyyi góor jigéen ñi, bàyyi sàpp yi. Loolu moom mënoo fexe ba duñ ko wax. Mais loolu man jàpp naa ne loolu Jomaay da ci am intérêt. Est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko ni mu doon xiirtaloo ci dossier góor jigéen ñi, dëgg la, combat la bu mu gëm di ko xeex. Mais biroon na ko ne lépp luñ ci yolomal moom ci kawam lañ koy sotti. Moo tax moom mu ñëw jëlal combat bi boppam. Mais booba Jomaay mi ngi fi, ministre yaa ngi fi, député yaa ngi fi, waaye kenn rek la ñuy interpellé, mooy Ousmane Sonko. Mais loolu da ko jaraloon moom it mu engagé wu ngir lan? Lii bu échecgee man damay échec. Man jàpp naa ne taxawaay boobu président daf ko war a am, mooy lii bu échecgee ñu bàyyi leen ñu dem ñoom ñëpp.
Nu ngeen bëggee ñu tëj leen fii ba 2019 wala ñu def?
Non, nañ leen àtte. Ñun waxuñu jàppal de.
Ah, àtte ngeen
Voilà, ñun waxuñu jàppal kenn. C'est-à-dire ñun amuñ droit naan tëjal kii, tëjal kii. Nañ leen àtte.
Ngeen xam.
Ñu xam ku def ñu jàpp, ku deful nu bàyyi la nga dem. Mais ñun foofu lañ ci nekk, pas que par force nañ jàpp bii nga Njaay dugal ko ci kaso bi, jàpp Pape Cheikh dugal ci kaso bi. Gaa mi ngi ci kaso bi, d'accord, mais na dem ci kanamu ëttu àttekaay ba.
Àtte daal ngeen bëgg yéen.
Public bi toog ñu àtte leen, ñu joxe seeni preuve que ni lii ñu leen di taqal duñ ci lenn, ñu baleen ñu dem seen yoon. Bu ñu wanewul lu doy, juge bi teg leen ci kaso bi, ñu xam ne lii teg nañ leen ay daan. Mais Assane, am réew mu sérieux moo paase xëy gëmloo àddina yëpp ni ñii góor jigéen lañ, ñii sàcc leen, ñu xëy nga bàyyi leen te àtte woo leen.
Ah, doy na Doy na waar.
Mais loolu kenn xamu ko. Léegi àtte leen, buñ deful dara nga bàyyi leen ñu dem. Moo gën a noppale. Gis nga même ñii ñu wax ne defuñ dara, comme bàyyi gi mën na jur coow, te yow xam nga ne dara newul ci dossier bi, mais yóbbu ko. Boo demee ñu àtte ko, ñëpp xam ne dossier bi dara nekku ci, ñu bàyyi ko nga dem. Mu gën a noppale ñëpp, noppalu dut bi newoon ci bopp nit ñi naan ah waa ñoom lu tax ñu bàyyi leen sax, ah ñoom nu ñu leen dégloo. Boo leen tegoon ci kanamu baar bi ñu taxaw wane ni lii ñu may wax dara amu ci, ñu indi liñ tuumaal, gis ne yii ay charge yu dara newul la. Imaam Ali Ndaw presque 3 at, 2 at ak lu tegal ay 10 weer ak nangam, mais bi mu taxawee ci baar bi te dem nañ ba xam ne deful dara de. Sidy Lamine moo ko wax, nee na maa toog ak président Macky Sall ne ko Imam Ndaw deful dara, mu ne ma mais ñim ànd ak, ma ne ko waxuma ñim ànd ak, moom laa wax. Mu ne waaw, moom sax deful dara, dinañ ko bàyyi. Montant ñoom dem nañ ba xam ne Imam Ndaw lii ñu koy toppee du moom, mais terewul dañ ko yóbbu procès. Mu dem taxaw layal boppam, ñu gis ne set na wi ci, ñu ne ko jógal nga dem. Am na ñun ko atte ndooloo nag, ñooñu ñu ngi ci kaso bi ba fii may wax ak yow, ndax ñenn ñi 20 ans lañ leen tëj.
Allahu akbar.
Waaw, 20 ans, ñii 10 ans, ñenn ñi 5 ans, ba léegi ñoom joxaana ña nga fa. Anamu tey bi mu génnee deram dafa set, ndax dañ ne dañ koo àtte bàyyi ko mu dem yoonam. Mais buñ négocier woon bañ na Macky Sall bàyyi na ko, ba nii Imam Ndaw deram du set. Waaw, man li may ñaan mooy appelu procureur bi nañ ko appliquer, ñu woo leen ñu ñëw ñu yóbbu leen procès. Wallaay buñ deful dara nañ leen bàyyi ñu dem. Man de loolu laay ñaan, buñ deful dara nañ leen bàyyi ñu dem. Mais buñ defee nañ leen jàpp te loolu at.
Waaw, ndax suñuy mbokk lañ, suñuy mag lañ, suñuy rakk lañ.
Sa dëgg-dëgg ci ñun
ñoo bokk sunum réew, kenn yéenewu leen kaso, waaye dañ ñoon dañoo bëgg rek ñu seetal leen.
Kese.
Buñ leen àttee, buñ leen seetalee ñu mën a nekkaat ci penc mi.
Waaw oui.
Kenn amoo droit ni kenn góor jigéen nga, ndax si seetal na ko.
Waaw oui.
Mais nag buñ la bàyyee noonu nag dañ naan dañoo lijjanti ay lijjanti la.
Loolu la ñuy wax de, ba fii dañ naan lijjanti parce que nguur gi daa soxla benn relation ak tubaab yi. Loolu dut boobu da nga koy dindi, da ngay fexe ne lii amul.
Nañu lànk ni ñoom projet lañ bëgg a dem. Lànk ni ñoom projet lañ bëgg a dem.
Waaw.